Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa tey dañ leen di wan nan la ñuy télécharger Ninja Trader. Ninja Trader nag plateforme la boo xamante ni ci moom ngay mën a jaar. Bari na yeneen plateforme nag, mais plateforme la boo xamante ni ci moom ngay mën a jaar pour mën a trader say compte évaluation ak say compte challenge ak say compte réel daal maanaam. Voilà, donc lien baa ngi nii, mu ngi nii: HTTP account Ninja Trader register. Donc lien bi nag maa ngi koy def ci vidéo bi. Bu ngeen cliquer ci vidéo bi, di ngeen gis lien bi. La première chose à faire moom mooy ngeen cliquer lien bi, def enregistrement ci lien bi nii. Voilà, donc lien baa ngi ci vidéo bi. Boo ko cliquer, dina la indil interface pour nga interface yi moo nekk nii. Léegi da ngay cliquer ci sign up, maanaam sign up mooy enregistrer, nga dugal sa adresse mail. Voilà, boo duggee sa adresse mail, mu jox lay information. Boo dugalee sa adresse mail, nga bind sign up, nga dem confirmer sa adresse mail bi nga xamante ni moom nga dugal. Boo duggee ci sa adresse mail, dina la wax confirme adresse mail, nga dem cliquer confirme adresse mail, mu yóbbu la ci beneen interface, nga mën a def inscription finale. Voilà, c'est très simple. Léegi dama koy avancer pour mu gën a gaaw. Gis nga register baa ngi nii, create your user account. Boo duggee, boo cliquer lien bi ñu la envoyé ci adresse mail bi, dina la wax nga créer sa user, maanaam account, sa account daal. Foog nga am benn compte boo xamante ni ci ngay mën a jaar pour mën def télécharger Ninja Trader bi, pour mën a kii, pour mën a commencer trader. Léegi fii mu ngi nii, interface bi dala koy joxaat. Fii da nga fi dugal sa username, maanaam tur bi nga xamante ni moom nga bëgg ñu woowee la ko, bi nga xamante ni par exemple moom ngay bind pour mën a dugg. Mën nga ci bind n'importe quoi, sa tur wala sa sant wala sa turu boo xamante ni moom la lay woowee daal. Fii nga dugal sa mot de passe, fii nga confirmer mot de passe bi. Après nga cliquer fii nii wan ne j'accepte les termes et les conditions. Après nga cliquer, nga def register. Voilà, c'est tout simple. Sa mot de passe ngay dugal fii, répété waat ko, cliquer fii nii. Fii nga dugal sa username, maanaam tur bi nga tur bu la neex daal. Waaw, pour beneen yoon booy bindu, boo ciy dugg, nga xamante ni tur bi rek ngay dugal mu ak sa mot de passe rek, nga cliquer ko sans nga dugal sa adresse mail. Voilà, léegi boo enregistré woo ba pare, dina la jox, di nga dugg ci benn interface, dina la woon benn interface boo xamante ni yow fii ci suuf ngay chercher, maanaam gis nga import your license key ci anglais la, mais maanaam licence key moom mooy sa kii daal, sa licence key daal, maanaam licence su code, benn code boo xamante ni moom ngay war a dugal pour mën a valider, pour mën a am Ninja Trader bi daal. Licence key moom ngay cliquer importe licence key. Boo ko importer, boo ko cliquer, dina la jox benn interface boo xamante ni ci ngay dugal sa licence key bi. Licence key bi nag, fi nga koy lijjantee mooy bu ma leen waxee ni bu ngeen créer compte Apex, bu ngeen créer compte Apex, gis nga Apex boobu noonu ngeen créer woon compte ba, foofu ngeen di dem pour récupérer seen licence key. Gis nga boo duggee ci compte Apex ba, dina la woon kii yu bëri, interface yu bëri: dashboard, become affiliate, custom, payout, paiement, affaire yu bëri. Léegi da ngay dem fi ñu bind Ninja Trader setup and Ninja Keys. Voilà, Ninja Trader setup, paramétrage Ninja Trader and Ninja Keys ak ay code daal. Code bi boo cliquer fii nii ci suuf, dina la won your Rithmic account, sa mot de passe, maanaam sa account Rithmic Apex point nangam sangam nangam sangam. Mu won la sa Rithmic mot de passe, maanaam sa mot de passe Rithmic bi ma leen waxoon ni moom ngeen doon télécharger pour mën a signer ay contrat foofu noonu. Après ci suuf dina leen won Ninja Trader licence key, moom mooy a bi nii, arobase bi ak code bu gudd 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 gudd. Gis nga fii dama ko baare nii, dañ ko baare, mais fii la nekk nii. Léegi moom ngay copier. Boo ko copier.
Après nga coller ko fi ñu la wax ni import your licence key. Voilà, moom ngay copier, après nga coller ko fi nga xamante ni moom ngay foofu la ñu wax import your licence key. Voilà, gis nga foofu noonu nga koy importer. Boo ko importer ba pare, dina la wan lii ne la licence key was imported successfully, maanaam sa licence key bi, maanaam importé nañ ko avec succès. Voilà, léegi nag boo defee loolu ba pare, fii nii dina la woon download, maanaam nga télécharger NinjaTrader. Gis nga prior release, bu la neex nga télécharger version bi nii wala version bi, version last release, maanaam last version, dernière version bi daal moom ngay cliquer fii nii. Gis nga boo ko cliquer nii, li ma leen di wax nag ci ordinateur ngeen koy defee pour le moment. Pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg a trader avec téléphone, loolu dinaa def beneen vidéo à part. Mais pour nga trader NinjaTrader avec téléphone, dafa am ay frais yooyu fay, xam naa je pense ay 10 $ par mois. Voilà, mais loolu dinaa ci def beneen vidéo à part. Mais lii lépp ma leen di wax ni pour le moment c'est sur le PC, voilà, sur le ordinateur. Donc boo defee, boo dugalee sa licence key ba pare, comme li ma leen ko waxoon, dina leen génneel affaire bu verte bii nii, wan leen ni licence bi ça a été téléchargé avec succès. Voilà, ça a été importé avec succès. Léegi nii nga bës fii nii download. Download nag boo ko bësee, mu télécharger la NinjaTrader ci sa téléphone, ci sa ordinateur. Voilà, boo ko télécharger nag, après da nga koy cliquer. Voilà, ma avancé comme ça ngeen comprendre fi may waxee. Boo ko télécharger ba pare, voilà, boo ko télécharger ba pare, boo cliquer télécharge, boo ko télécharger ba pare, boo cliquer icône bi nga xamante ne moom nga télécharger NinjaTrader, gis nga lii la lay won interface bi nii. Interface bi nii, comme li ma leen waxoon, username bi nga xamante ni moom nga bindu woon ci NinjaTrader moom ngay dugal fii nii ak mot de passe bi. Après nga def login. Voilà, tout simplement nga def login. Boo defee login, mu dugal la ci NinjaTrader. Voilà, déjà da lay won benn carré carré bu ndaw la lay won nii, tout à partir de zéro. Voilà, mu ngi nii, carré carré bu ndaw bi la lay won. Donc bu la ko wonee, yow li ngay def nag moom mooy nga dem ci connexion. Boo demee ci connexion, nga bës NinjaTrader Broker. Voilà, boo cliquer connexion, gis nga connexion. Boo cliquer connexion, nga dem ci NinjaTrader Broker. Gis nga NinjaTrader Broker bi nii, maanaam Rithmic for Ninja for Trader Broker. Nga cliquer ko deux fois. Boo ko cliquer deux fois, dina wàcc ci configurer bi nii, maanaam my Rithmic for Trader Broker. Voilà, xaaral ma répété waat ko pour ngeen comprendre, peut-être c'est un peu compliqué. Voilà, ma répété waat ko. Voilà, boo ñëwee ci login bi ba pare dugg, di nga boo duggee, mu ngi nii, interface bi nii la lay won. Mu ngi nii, tout simplement interface bi nii nga lay won. Bu la ko wonee nag, il y a beaucoup d'informations, mais yooyu dinañ ci ñëwaat. Mais d'abord dama leen wan nan ngeen connecté ba pare, parce que fii nii foog mu nekk verte affaire bii nii. Léegi da ngay cliquer ci connexion. Connexion, voilà. Boo cliquer ci connexion, dina la won information yu bari, my Rithmic for NinjaTrader. Voilà, nga dem ci connexion bi. Boo demee ci connexion bi, da ngay wàcc nga available. Dafa am lu ñuy wax available, mooy yi nga xamante ni moom moo disponible, ak fi nga xamante ni moom mooy configuré, yi nga xamante moom nga configuré. Léegi boo demee ci boo cliquer ci connexion bi, dina la woon interface bii nii. Nga ñëw ci, nga wàcc ba ci Rithmic for NinjaTrader Broker, nga cliquer ko deux fois. Boo ko cliquer deux fois, automatiquement dina wàcc fii nii. Voilà, mu wan la my Rithmic for NinjaTrader for NinjaTrader Broker. Voilà, donc boo ko cliquer deux fois, loolu la lay wan. Voilà, après nga cliquer ko fii nii. Boo ko cliquer fii nii, mu won la ay propriétaire fii nii. Voilà, propriétaire yi nag fii nii da ngay dugal sa username ak sa mot de passe. Username bi nag moom mooy username bi nga xamante ni Bi ngeen demee ci NinjaTrader licence key bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci seen Apex, moom ngeen di dugal fii nii. Apex bi, kon numéro Apex bi ngay dugal fii nii. Gis nga Apex, toujours Apex lay tàmbale ak ay chiffres, 1 14 nangam sangam. Ci suuf dana la woon mot de passe bi. Mot de passe bi ak Apex bi ñoo dent ci suuf. Da ngay dem copier sa mot de passe, nga coller ko fii nii. Après système bi fii nii da nga koy bàyyi Apex. Système bi da nga koy bàyyi Apex. Voilà, système bi da nga koy bàyyi Apex. Après bu la neexee fii nii, bon, ask password on connect, fii bul cliquer dara, sinon prochaine fois da lay laaj password. Voilà, xamante ni première fois, chaque fois boo ko defee connexion rek dina la woo. Léegi après boo cliquer ba pare, boo ko defee ba pare, fii nii nga def ok. Voilà, boo defee ok nag, da lay indiwaat encore ci connexion bi. Boo cliquer connexion encore, nga ñëw fii nii, mu won la may maanaam kii bi nga defoon, maanaam li nga enregistré woon. Moom mooy li nga enregistré woon moo nekk nii, My Rhythmic for Trader Broker, maanaam for Ninja Trader Broker, moom nga enregistré woon tant moom nga defoon ok. Mais au début bu dafa am lu ma leen fàtte wax. Bu ngeen defee login gi ba dugg ci Ninja, ba dugg ci plateforme Ninja Trader bi, boo bësee connexion, li ma leen fàtte wax moom, da ngeen dem ci configure, maanaam paramétrage mooy configure. Foofu ngeen di cliquer nag pour mën a am li ma leen waxoon sànq. Voilà, donc boo defee ba boo cliquer ba dugal sa username bi nga xamante ne mooy Apex ak yi ci des ay chiffres ak mot de passe bi nekk ci côté, yooyu yëpp ci kiiw Apex bi ngeen koy trouver, ci plateforme Apex bi, ci compte Apex bi ngeen xamante ne moom ngeen bind pour jënd ay compte, foofu ngeen koy trouver. Léegi boo cliquer ba pare, boo ko sauvegarder ba pare, gis nga boo cliquer ok, dala koy won fi ni My Ninja Trader Broker. Après nga cliquer ko, boo ko cliquer automatiquement fii day nekk verte. Gis nga, ça veut dire tu es actif, maanaam yaa ngi ci compte Ninja Trader bi. Léegi bépp compte boo mës a jë, compte yi nga jënd yi nga xamante ni ils sont actifs ak compte réel yi, fii lay apparaître. Gis nga fii nii compte yaa ngi nii, ay 140 000 dollars, ay 50 000 dollars, 100 000, 75 000. Voilà, mu ngi noonu. Donc pour le moment lii lañ leen di wan. Après nag, pour mën a configurer maanaam stratégie trading yeeg yooyu yëpp, dinañ ci ñëwaat. Mais pour le moment il faut ngeen def lii pour mën a dugg ci compte bi nekk am Ninja Trader. Léegi nag pour paramétrage graphique yeeg yooyu, loolu dinaa def beneen vidéo à part, parce que samay bañ vidéo yi gudd. Incha Allah ñu ngi leen jox rendez-vous beneen yoon. Salaamaaleykum.